Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Di jiital si nuyu ak ziar bi kilifa jotaay bi, Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, ñaan fa nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Di jaajëfal mboolem kook yaa ngi si groupe bi, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bii di yawmul jumaa. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk leen si dundug mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon mooy Sëriñ Ma Bànji Xujja Balla radiyallahu taala anhu. Sëriñ Ma Bànji di kenn si ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Moom nag mi ngi ganee àddina ci atum 1870 ci miladiya, ci dëkk bu ñuy wax Seeni Njaay, mi ngi nekk ci wetu Touba Mérina. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Njaga Xëri Jaxate, doonoon lool wël réew Sëriñ Tuubaa. Te loolu li koy firndeel mooy Sëriñ Tuubaa moo wax ne bi muy dem ci géej gi, kaamilu Sëriñ Njaga, maanaam kaamil bu Sëriñ Njaga bindoon, moom la yóbbaale woon di ca waqaf. Waajuram wu jigéen moom Sëriñ Ma Bànji Xuja Balla mi ngi tudd Soxna Xuja Balla. Njàngum alxuraanam, ku ñuy wax Sëriñ Masayar Njaay moo ko jàngal ba mu wëttu alxuraan ci diir bu gàtt. Njàngum xam-xamam ngi bokk ci ñi sëriñ bi boole woon ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke. Bi koy Sëriñ Tuubaa di booleeg maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke, moom Sëriñ Ma Bànji Xuja Balla, Sëriñ Tuubaa daa wax maam Cerno ne ko: dama bëgg nga raxasal ma sama der, ndax doomi soxna yépp dañoo wax ne dama fay taali jàngu yi. Ma bëgg li ma la xamal, soo leen ko xamalee danañu dem ba ku amati gàtt ci réew mi su ñëwul fii du gàggantiku. Sëriñ Ma Bànji Xuja Balla ak Cheikh Maxtaar Bintaloo ak Cheikh Mor Abdullahi Sëy ñoo doon jëwriñ ya, ñoo doon jëwriñu daara ja. Diggam ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Masayar Njaay mi ko jàngal alxuraan moo doonoon wóolu réew sëriñ bi, ndax booba jébbalu xewagul. Mu am bés boo xam ne Sëriñ Masayar Njaay jóg na di siyaare ci sëriñ bi Mbàkke Kajoor, daal di yóbbaale Sëriñ Ma Bànji ngir bañ mu jël bind. Booba ay atam moom Sëriñ Ma Bànji ëppul 10 at. Booba Sëriñ Ma Bànji ay atam mu ngi toll ci 10 at. Boobu it mu ngi tolloon suratul Hajj ci tënk rek. Bokk na ci li ko Sëriñ Tuubaa defal moom Sëriñ Ma Bànji, defoon na ko mu bokk ci ñiy denc ay waxam. Defaloon na ko it du fàtte waxi sëriñ bi, du si yokku, du ci wàññi dara dara dara. Waaw, Sëriñ Tuubaa it dindi woon na ci moom ak daanukati. Nga gis ne du fekk mukk foo xam ne ngir rek ñàkk gi muy ñàkk soppi waxi sëriñ bi, du fekk mukk fa Sëriñ Tuubaa wax jékki, moom mu wax fa toog. Te toog ak jékki lépp benn la ci waxi wolof. Bokk na ci lii firndeel wérug nettalim, nee na lépp lu ma masa wax ak sëriñ bi fàttewuma ci dara diiru 10 at ak lu topp. Bokk na ci lii firndeel ak wérug ay nettalim, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na boo bëggee lu gën a wér ci sëriñ bi, déglul ñii: Sëriñ Ma Bànji, Sëriñ Ma Demba Kebe, Sëriñ Mahmoudan Touré. Ba tey it mook Sëriñ Ma Demba Kebe, Sëriñ Tuubaa waxoon na leen ne seen këri aljana yi ñoo taqaloo. Kon li ab tënk la ci jàmbaar ju tedd jooj mooy Sëriñ Ma Bànji. Di ñaan suñu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salaatan daimatan bi dawaami mulki.